Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokki jullit yi, noo leen di nuyu fii ci Jant bi TV, di leen ziyaare bu baax a baax te di leen ndokkale tim bu baax a baax ci weeru koddu, weeru koor wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, macha Allah, di cheikh Ramadan mubarak. Ñaan borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp mu nangul nu suñuy jaamu Yàlla te fulandil nu ko te làqal nu ko fi yàq eggul. Nuyoo yi ak ziyaar yi ñu jiital ci alxalifa al aam lil muridina Cheikh Mouhamadul Muntaxa nu Cheikh al Bachir ak mboolem njaboot borom Tuubaa gépp. Ñu desuwaat kon seen émission Jawahir bi ngeen baaxoo ànd ak ñun fii ci Jant bi TV, macha Allah, waaye tubarkàlla lëkkoog réseau DTL di ñëwaat rek kon ci xasida gi nga xam ne ci la ñu nekkoon, di xasida ak Matlabul Fawzayni, macha Allah. Noo ngi woon ci muxaddima téere bi ba xawoon cee sori, muy xasida goo xam ne sëriñ bi ci tàmbali gi waxoon ne maqsad bi mooy du'a wa shukru, jublu xasida gi mooy ñaan borom subhanahu wa taala waaye ngir sant ko. Moo tax kon jotaay bari jàll ñoo ngi yemoon ci fi sëriñ bi tàmbalee di ñaan boromam subhanahu wa taala mu musal ko ci yenn yi nga xamante si bii ne yellul ci dëkk bi. Maanaahu nin ko xamee, Tuuba al Mahrusa dëkk la boo xam ne borom subhanahu wa taala moo ko aaral Sëriñ Tuuba Xadimu Rasul. Moo tax moo waxoon ci biir xasida gi ne Tuuba xarasaha Allaahu. Yooyu nag nga xam ne sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi lañ tàmbale woon ak yéen doon leen ko limal. Moo tax moo waxoon ne aqattu al asada wal aswada wal xayyata wal aqraba wal saariqa wal taariqa wal aqida wal naafida wal aina wal saaxira wal insa wal janna anna wa an jamii al muslimina bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Mu ne tënk naa gaynde. Gaynde waxoon nañ ci waxtaan wi jàll ne sëriñ bi bi mu bind xasida gi mi ngi ko bind fii ci kër sëriñ Saalihu. Wax nañu ne jamono yi mu koy bind dend ak jumaa ji lool, gaynde dàq na njaay àll ba njaay àll gi wala kéwél gi ñëw làqu ci sëriñ bi. Wax nañ ne gaynde gi dànd sëriñ bi lu sori, freiné ba pënd bi ne kurr, maanaahu mu ŋar ba fa waaye toll dégg kàddoom, waaye ñi mu lay egsi fi sëriñ bi nekk. Wax nañ tim sëriñ bi xalima ganam doon dawee ci kayit wa dara dëngu ca, maanaahu wax nam doon bind rek da ko wéele. Kon dafa mel ne loolu moo waxoon ne Tuubaa Yàlla aar na ko ci yii mu lim, loolu da koy firndeel. Kon gaynde la njëkk wax ne Yàlla tënkal na ko ci dëkk bi, du fi dugg mukk. Naka noonu tim du fi dugg ngir fagaagale laa bëgg a wax. Wal aswada, aswad ba tey xeetu rab la wala lépp loo xam ne rek day fàdde te am dangar, mën nañ ko firé noonu. Wal xayata lu mel ne jaan, jaan tamit xam nañ ko, xam ne baaxul doomu aadama bi. Wal aqraba ak jiit, rab yi mu wax yi daanaka yépp am dangar. Waaye mu waxaat leneen loo xam ne mat naa bàyyi xel. Saarixa mooy ak càcc, sàcc, muy lu doy waar nga xam ne wax dëgg Yàlla xam nañu dafa bokk ci bakkaar yu mag yi, mbirum sàcc gi demee noonu. Tuuba dëkk la boo xam ne wax naa ko Yàlla ko aar, waaye tamit dëkkub jaamu Yàlla la. Ginnaaw dëkkub jaamu Yàlla la nag, lépp loo xamante si bii ne day indil bàkkaar doomu aadama, wax dëgg Yàlla Yàlla na loolee doomu aadama moytu ko bu baax baax, waaye rawatina ci dëkk ba nga xam dëkkub jaamu Yàlla la. Moo tax mu ne yow borom bi subhaanahu wa taala nag ma tënkal wala tënk naa mbirum càcc ak yu demee noonu. Taarixa wax naa ko mooy doxub guddi, doxub guddi xëy na ngir luubal, loolu tim borom subhaanahu la aar na ko ci dëkk bi. Wal aqida wa nafida ak képp kuy fas di ëf, maanaam képp koo xam ne la muy fas di ëf xëy na bu ko ca tiflee jéyee la indi xeeti nu njabar yeeg, kon yooyu yëpp rek da ci daal dugg. Naka noonu wala ayna ak aji gëttu ja, mooy koo xam ne lu mu xool mu yàqu, loolu tim suñu borom fegal na ko ci dëkk bi. Wa saaxir ak mbirum njabar wax naa ko léegi. Wal insa ak nit, wal jinna ak jinn.
Maanaam nit ku am lor ak jinne ju am lor, yooyu yëpp rek borom subhaanahu aaral na ko ci dëkk bi. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan kon nga musal ma, musal ma lii nag ma ko musal ci dëkk bi ba duñ fi dugg, lépp lu yàq rek daal nag ñu ko defal an naa, nag ñu ko defal nun wa an jamiil muslimin ak mboolem jullit ñëpp. Waaye loolu mu ñaan ko ci junni junni laa xawla wala quwwata illa billahi al azim, bi alfi alfi laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Kon yooyu la tàmbalee ñaan yim ñaan ci dëkk bi suñu borom musal ko ci. Waaye mu indi ci biir tarjumaan ji yenn aaya ci alxuraan yu baree baree bare bare yoo xam ne day wundu jaam bi bu ñaanee Yàlla ci aaya yooyu suñu borom mën koo fegal lam bëgg, suñu borom fegal ko ko. Moo tax mu indi aaya ji fasayakfikahumullahu huwa samiul alim wallahu min waraa'ihim muhit bal huwa qur'aan majid fi lawhin mahfuz in kullu nafsin lammaa alayhaa hafiz. Ba tey aaya yooyu yëpp boo ko boolee yëpp rek day taxaw taxawaayu fekk la jaam ba bëgg suñu borom fegal ko ko. Kon moo tax kon moo waxoon ne kon maqsadu xasida gi mooy ñaan Yàlla, waaye lim fi mu tàmbalee ñaan Yàlla mooy ñaan Yàlla musal ko ci lépp loo xam ne yellul ci dëkk bi. Moo tax mu indi aaya yooyu. Waaye mu tofal ci suuratul xadri. Suuratul xadri la ci tofal, waaye lim bi mu wax ne moom lañ ko war a jàng ñetti yoon. Waaye bu eggee ba ci salaamun hiya hattaa matla'il fajri, waaw, salaamun hiya hattaa matla'il fajri ñetti yoon nga koy wax saa yu saar wi eggee, ñetti yoon ngay wax saar wi. Waaye yoon woo ko waxee boo eggee ba ci salaamun hiya hattaa matla'il fajri da nga wax juróom-ñaar yoon. Muy innaa anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Dafa mel ne mbóotum saar mi, mbóot mi ne ci saar wi la sëriñ bi nam ma indi ci biir xasida gi ngir ñaane ko li mu bëgg suñ borom defal ko ci, defal ko ko ci. Maanaam xam ne suratul xadri mi ngi wàcc ci maanaahu guddi laylatul xadri, moo tax suñu borom wàccee ko, da cee wax xéewal yi nga xam ne moo am ci guddi laylatul xadri. Suñ borom da ci sëmbërtal xéewalam, waaye nag boole ci malaaka yi ñu wàcc ba ci asamaan su mujj si di ñaan borom bi subhaanahu wa taala jàmm ngir mboolem jullit ñëpp. Kon jàmm jooju nga xam ne moo ne ci mbóotum, mooy mbóotum jàmm jooju ne ci biir suuratul xadri la suñ borom, la Sëñ Tuubaa bëgg suñ borom defal ko ko ci Tuubaa. Man nañ ko wax ndax bu nee salaamun hiya hattaa matla'il fajri, maanaa kon lañ ciy dégg kon mooy Tuubaa guddi gu ci nekk rek maanaam jàmm lu guddi gi àndal ba fajar di jot, jàmm lu guddi gi àndal ba fajar di jot. Kon jàmm jooju sëñ bi bëgg ci guddi gi, ci dëkkam bi guddi gu jot ba fajar di jot. Kon képp kuy jéem a yàqu, kuy jéem a yàq loola, la koy dal nag moom bu mu xam fu mu ko fu bu mu xam fan la koy jógee, la koy dal bu mu xam fan la koy jógee. Kon lim namm ci dëkk bi muy jàmm ji waxtu wu ci nekk dañu war di góorgóorlu ngir loolu am. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbootum saar bi suratul xadri la ba tey lu dugal kon ci biir tarjumaani téere bi ngir ñaan Yàlla suñu borom defal ko jàmm ci dëkk bi, rawatina guddi yi jëm fajar gi. Moo tax kon booy jàng tarjumaani téere bi bokk na ci nga jàng suratul xadri, waaye ñetti nga koy jàng. Yoon woo daaneel nag balaa da nga jàng salaamun hiya hatta matla'il fajri, jàng ko juróom-ñaar yoon. Salaamun hiya mooy jàmm dana fa am hatta matla'il fajri, ba fajar ji di fenk. Kon mbóot moomu la ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko ci guddi dëkk bi ba fajar di jot. Waaye tamit nga tofal ci jàng suratul Quraysh, muy liilaafi Quraysh. Donc auzu billahi mina shaytaani rajiim, liilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Foofu borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo digal ñu war koo jaamu. Moo tax mu ne fal ta'budu, na ngeen jaamu rabba haazal bayt, suñ borom mi nga xam ne mooy borom kaaba gi. Waaye suñ borom mi nga xam ne moo ñu defal maanaahu sécurité, naka noonu tim moo ñu defal xéewalu saa yu bëggee xéewalu mën a xéewalu. Waaw, fal ya'budu rabba haazal bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Ba tey loolu mbootum saar wi ba tey la bëgg la indi ci dëkk bi, maanaam xéewal gi ci dëkk bi. Loolu bokk na ci kon mbóot moom suñu borom dugal ci biir saar woowu nga xam ne suñu borom daf ñu wax ne nañ ko jaamu, moom mi borom kaaba gi, moom mi ñu suñu borom mi ñu defal xéewalu, buñ bëggee xéewalu mën, buñ bëggee xéewalu mën a xéewalu, noonu defal ñu jàmm, maanaam moo ñu aar ci lépp luy niru ak ragal ak yu demee noonu. Nga xam ne kon mbóot moom ba tey la jëlaat indiwaat ko ci biir saar bi ngir ñu ñaane ko, wala moom mu ñaane ko Yàlla, ñun tamit ñu taafantale ci ñaane ko Yàlla bi sa waxtu yu ñu jàng xasida gi ngir jàmm rek di am ci dëkk bi, maanaam dëkk bi di am sécurité ba faaw. Moo tax kon ñu ne Touba dëkk la boo xam ne suñu borom moo ko sangel boppam, moo tax mag ñi daa tuddee xasida gi làkkub Touba. Kon lépp lu indi tata wala lépp lu indi sange Lépp lu indi lu jaam bi mën a aaru ci dëkk bi, sëriñ bi indi na ko ci biir xasida gi ba ci saar yu tedd yi. Moo tax boo jàng saar wi da nga ko jàng ñetti yoon, waaye yoon wu ci nekk da nga jàng wa amanahum min xawfin juróom-ñaar yoon. Waaye ginnaaw ba loolu jàllee, mu indil ñu ay aaya, yennati aaya Alxuraan yoo xam ne yu ci baree bari jëmmi mbóotum aaya ja wala aaya ja lëm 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 dëgg-dëgg mooy suñu borom waxtu wu ci nekk rek jaam bi jóg ngir moom da koy defal tawfeex, da koy defal tawfeex ca fa mu jëm, maanaam jaam bi gàddaay ngir suñu borom rek. Moo tax mu indil ñu wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muraaxaman kathira wa saa. Jëmmi laaya jooju li muy wund mooy képp koo xam ne gàddaay ngir sa borom, fépp foo jëm suñu borom dana la fa defal xéewal, te it dana la fa defal ak yaatu fa fa nga jëm. Loolu bu ñu jëlee misaal ci mboolem yonent yi rek alayhimu salaam ci baree bari ba dara am lañ bëgg fa seen borom, jóge nañ dëkk bañ nekkoon ñu xatal leen fa jóge ci beneen dëkk. Bu ñu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka dem Yasriba nga xam ne moo ko tuddee Madinatu Munawwar, suñu borom daf ko fa defal xéewal. Xéewal ga ma nga tàmbalee ci waa Madina bañ koy tertu, bokk na ci lañ boole ci seen i wax mooy marhaban yaa xayra daa, yow mi nga xam ne yaay ngën gi woote, ñoo ngi lay teral, ñoo ngi lay yaatal ci dëkk bii nga xam ne mooy Yasriba, te moom yonti moo ko tuddee Madinatu Munawwar. Nga xam ne kon foofii la tàmbali am jàmm. Ginnaaw ba nga xam ne jël nañ jóge na Màkka ci ndigalul Yàlla ci coono yu bari, ndax eggoon na ci bëgg koo faat, Yàlla digal ko mu jóge Màkka dem Madina. Kon jëf jooju mu jëf ngir suñu borom, muy gàddaay googu mu gàddaay ngir Yàlla ak yaat ak ngir téye lislaam ba ñëpp mën cee jariñu, Yàlla suñu borom defal la tawfeex ci Madinatu Munawwar. Moo tax ci biir laaya ji dañ ciy dégg ne kon képp koo xam da nga jóg ngir sa borom, suñu borom moo lay defal tawfeex, waaye defal la ak yaatu fa nga jëm. Moom mooy yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muraaxaman kasiira wa saa. Loolu tamit Yàlla defal na ko ci lu wér la. Mu indi jeneen aaya, muy allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maabin. Muy laaya joo xam ne dégg nañ ci biir baatu Tuuba, dégg nañ ci tamit husnu maab. Waaye baatu Tuuba li muy firi xam nañ ne mooy texe, husnu maab te mooy jëmuwaay bu rafet. Waaye xam nañ ne dëkk bii nga xam ne moom fi la bind xasida gi, tubaarkàlla, moom moo ko tudde Tuuba. Waxoon nañ ko ci tàmbali xasida gi, muy garab goo xam ne nga fa aljana te meññet ma tiim mboolem amaaki ne nekk aljana yépp ak xéewal ga. Dëkk foo jëmmi garab googee di xéewali neen ak ker gu sedd guy ne fa àjjana la tudde dëkk bi. Waaye ñëwaat na ci laaya ji Tuubaa lahum husnu maabin. Waaye ñoo dëkk booba ñu ko moom wala xéewal googu ñu ko moom ak jëmuwaay bu rafet boobee, mu ne ñi gëm Yàlla tey def lu baax. Allazina amanu mooy ñi gëm Yàlla, wa amilu salihat tey jëf-jëf yiw, jëf lu baax rek, ñooñu am nañu texe, am nañ jëmuwaay bu rafet. Kon loolu mooy Tuubaa, mooy Tuubaa wax dëgg Yàlla. Te loolu aaya ji indi na ko, moo tax mu jëlaat aaya ji boole ko tarjumaani téere bi, ñaane ko Yàlla borom bu subhaanahu wa taala Yàlla defal ko ko ci dëkk bi nga xam ne moom lay sanc muy Tuubaa. Naka noonu tim fu sori Tuubaa lool di Husnul Maab tim, loolu yi tubaarkàlla dëkk booba tim noonu la ko tuddee, noonu la ko tuddee, muy dëkk boo xam ne moom moo ko sanclu, ndax moo jox digal ab taam Cheikh Amadou Moustapha mu sanc ko. Te ba mu koy sancloo tim loo noonu la ko wax ne ko noonu lay tudd. Xam ne wax nañu ne daf ko jox ndigal ci mu jàng Alxuraan ba egg ci laaya ji ci suuratu Ra'd la laaya ji nekk, allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu ma'abin. Fa laaya ji yam foofu mooy dëkk Husnul Maab. Nga xam ne tey jii mën nañu ne jumaa ju mag moo fa nekk, Serigne Cheikh moom Serigne Aliou moo ko fa def, surtout Cheikh Modou Moustapha. Kon loolu di firndeel laaya ji ba tey rek. Kon lim na moon ci laaya ji bu dugal ko ci biir xasida gi, Yàlla defal na ko, ndax dëkk bi tubaarkàlla Tuubaa wax dëgg Yàlla texe moom am na fi bu wér zahiran wa batinan, te dañuy ñaan Yàlla ba yobal xiyam tamit loolu wéy. Tuubaa la ko tuddee te tur wuyu na borom, te ñaan ko ci biir xasida gi. Dëkk bu sësoog moom lool tim di Husnul Maab tamit suñu borom defal na ko tawfeex tim, tur wuyu na borom lool macha allah. Ndax lam fa la taxoon mu yebaloon fa taawam ba Cheikh Amadou Moustapha, waxtu wu ci nekk day gën a firndewu rek, muy li laaya ji wax mooy ñi gëm Yàlla te jëf ju baax amaakin yooyu ñeen Tuubaa lahum husnul maab. Kon mbootum laaya ji suñu borom defal na ko wax di Yàlla macha allah, moo tax mu boole ko ci biir tarjumaani téere bi. Waaye mu indi beneen laaya mu yaa ibaadiya lazina amanu inna ardi waasi'a fa yaaya fa'buduni. Mu ne yéen jaami Yàlla yi, yaa ibaadiya lazina amanu, yéen jaami Yàlla yi gëm suñu borom. Moo suñu borom di wax ne sama suuf si lu yaatu la, na ngeen ma jaamu fi kaw sama suuf si. Ba tey di firndeel ba tey jëmmi jaam bi waxtu yi nga xam ne nekk na foo xam dañ ko fay xatal, wala boog la mu fa bëggoon mënu ko faa am, ah yell na lool kon mu jóge fa dem feneen sanc fa ngir mën faa jaamu borom subhaanahu wa taala. Moom di firndeel ba tey li mu def rek, ndax Daaru Salaam la jóge macha allah, leeru Tuubaa di ko gand tubaarkàlla ba barab bi mu ko gisee moom la sanc muy Tuubaa. Laay jooju ñu ngi ko fekk ci suuratu Ankabut, muy Tuubaa tubaarkàlla di firndeel ne kon jaam bi waxtu wu ci nekk ak jaamu bi Yàllaam War na koy puus kon muy sanc ay dëkk, ay amaakin yu yaatu ngir mën a jaamu borom subhaanahu wa taala. Waaye muy indi yeneen laaya: rabbi adxilni mudxala sidqi wa axrijni muxraja sidqi waj'alni min ladunka sultaanan nasira. Laaya ji gudd la joo xam ne dafa mel ne Seydina Ibrahim alayhi salaam ba muy sanc Makkatal Mukarram, laaya yooyu la taafantaloo ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala, suñu borom defal ko fa xéewal. Mu tàmbalee ko rek: rabbi idxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'alni min ladunka sultaanan nasira. Ba laa jiwee: rabbi ij'al hadha al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnama rabbi innahunna adlalna kathiran min annas fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurun rahim. Ba ni laa jiwee yooyu yëpp rek, Seydina Ibrahim lam cee ñaan borom subhaanahu wa taala mooy dëkk bi ma sanc di Makkatal Mukarram, yow borom bi subhaanahu wa taala, lii ma lay ñaan ci biir laaya yi nanga ma ko ci defal. Laaya yooyu nañu ko fekk ci suratul Baqara. Incha allahu waxtaan wi ñëw dina ñëwaat kon ci laaya yooyu, gën koo yaatal bu baax a baax. Ñu wax ne rek kon laaya yooyu ba tey sëñ bi muy sanc dëkk bi, laaya yooyu la bind ci biir xasida gi. Kon ñaan nga Seydina Ibrahima ñaanoon ca Makkatal Mukarram ba muy sanc Màkka, ñaan googu la Sëñ Tuubaa ñaan fii ci Tuubaa. Xam nañu Seydina Ibrahima suñu borom nangul na ko ak ñaanam, waaye Sëñ Tuubaa suñu borom nangul na ko ak ñaanam. Tubaarkàlla, waxtaan wi ñu dañ gën a yaatal ba ñëpp xam ne daal la sancoon Màkka mooy li sanc Tuubaa rek, te mooy sunu borom subhanahu wa taala moo nam mu ay jaamam war koo jaamu ni mu ko bëggee. Loolu lépp kon Yàlla na Yàlla defal na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu bëgg ci dëkk bi, Yàlla na am ni mu ko bëggee ci darajey Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Sant bu baax suñu caméraman bi nga xam ne sonn na loolu ci liggéey bi, tubaarkàlla, suñu Cheikh, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Santaan ñëpp kon di gërëm ñëpp kon di wax ne wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.